Internetu Talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci xibaar. Moom Mansour Faye, ancien ministre waaye itam maire bu Saint-Louis, moom Mansour Faye nag niki tey jii lañ ko daal di woolu ca kanamu yoon. Moom Mansour Faye nag mu war a dem rek daal di wuy ji, mu nekk lu doy waar lundi yemoo 14 avril 2025. Moom Mansour Faye jamono ji ñu war ñu woolu ko nag lu soxal rek li nga xam ne moo di maire bu Saint-Louis. Lu ni mel tax nag ñu woo ko moom Mansour Faye. Ci fàttali, saa boo xamee ni bëgg naa génn réew mi rek dañ koy daal di téye, xamal ko ne ko rek mënoo génn réew mi di Sénégal. Moom Mansour Faye nag loolee nekk lu ko jaaxal, tax nag ñenn ñi nga xam ne ñoo daal di fare ca moom génn doon àddu di wax ne rek moom Mansour Faye daal lan moo tax rek ñu koy daal di téye di ko xañ mu génn réew mi di Sénégal. Loolee daal ñu jàpp ne rek ak nooteel dëgg la ñoom ñenn ci Sénégal yu bëri jamono ji nag. Ginnaaw saa bu xamee ne bëgg naa génn rek ñu daal di koy téye, xamal ko nekk rek mënoo génn. Mu mel ni daal lu ni mel rek lañ doon xaar ca moom, mu di rek daal di koy wóolu ca kanamu yoon, ndax kat nekkul ne moom kese moo fi nekk ci ku ñu war a wóolu. Waaye nag mel niñ seet gis nañ ñi nga xam ne daal nañ leen wóolu jamono ji ba denc leen ca kaso boobee, ku ci mel ni Farba Ngom, waaye itam Tahirou Sarr ak ñeneen ñoo xam ne jamono ji ràññee nañ leen lool ci réew mi di Sénégal, rawat na ci ginnaaw Macky Sall. Moom mi kon rek dañ koy daal di xaarandi ca yoon ba xam ndax Mansour Faye mi bu wuy jee dana fa yàgg wala du fa yàgg. Ndem lu tax sax ñu ko daan téye daan bañ mu génn réew mi, lu ne mel des na leer ci kanamu yoon. Ñu wax ci keneen mu di Ousmane Sonko. Ginnaaw fan yi ñu génn, état bi Sénégal soxla woon du toll rek ci 150 milliards francs CFA doon ko lépp ay sénégalais, waaye itam Sénégal yi rek ci seen xir ak bëgg gu nu ko bëgg moom mii di Ousmane Sonko tax rek ñu daal di koy dajaleel somme bu toll rek ci 405 milliards de francs CFA. Ku bëggoon 150 milliards nga jox ko 405 milliards, kon yaakaar naa le triple lañ ko daal di jox moom Ousmane Sonko. Loole nag Sénégal yi def ko pare ànd ci ak mbégte. Ñenn ci Sénégal yi taxaw nag xam leen rek ne Ousmane Sonko moom bu soxlaa ñëppay ñàkk, ndax kat moom Sénégal yi ñoom ñoo ko daal di bëggal seen bopp. Moom Ousmane Sonko mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool, mu di rek premier ministre bu Sénégal, waaye itam nekk njiital Pastef. Moom Ousmane Sonko jamono ji Sénégal yi nag dajaleel ko xaalis bu toll rek ci li nga xam ne moo di 405 milliards. Tax nag jamono ji ñuy partager image fu nekk di wax ne Ousmane Sonko mi tey ji nag la ñu gën a gëm ne Sénégal yi yëmaluñ ko ak kenn, waaye itam Sénégal yi defuñ ko muy kenn, kenn lañ ko def ñoom. Moom Ousmane Sonko dañ ko bëggal seen bopp, loolu la Yàlla dogal. Depuis 2021 ba 2025 moom lañ àndal, dégg nañ lu nekk, gis nañ lu ne ngir bëgg rek ñu génn seenum xel ci Ousmane Sonko. Waaye nag mel rek Yàlla moom moo ko daal di dugal ci seeni xol ñoom Sénégal yi jamono ji nag. Waaye koppar bañ ko dajaleel takku na lool moom Ousmane Sonko, toll rek ci li nga xam ne moo di 405 milliards francs CFA. Te état bi ñoom 150 milliards dong lañ soxla. Moom Ousmane Sonko ñu leen di ñaanal jàmm. Ñu wax ci keneen mu di rek Abdou Nguer mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool, mu di ab chroniqueur bu Sen TV. Moom Abdou Nguer jamono ji nag yàgg nañu dégg ay kàddu yoo xam ne daf ko yëkkati moom. Kon itam niki tey jii des na ko xaarandi ca section de recherche. Moom Abdou Nguer jamono ji nag ñoom daal nañ koy woolu. Ginnaaw du moom kese, am na ñeneen ñu ngi ko seqal ñu di ay journaliste, waaye itam ñenn ñi di ay chroniqueur. Mu mel ni rek ñoom jàpp na ne daal wax nañ ay wax yu tegginuwul yoo xam ne daal waree su ko yëkkati ci am penc. Moom Abdou Nguer daal jamono ji daal nañ koy woolu. Mu mel ni sax c'est pas la première fois ñu koy woolu ca kanamu yoon, ndax kat amoon na ak yoon ki nga xam ne moo di Azoura Fall ba demoon wuy ji, ñu bàyyi ko mu génn doon ndamu di wax ne waa Pastef nañ ma daal di moytu. Moom Abdou Nguer jamono ji ñenn Sénégal yi di wax ne lenn li kat xamuñ ak réewande la, xamuñ ak ndof la. Waaye jamono ji moom itam niki tey ji des na ko xaarandi ca kanamu yoon, maam ca section de recherche daal nañ koy woolu moom Abdou Nguer mi. Jamono ji nag ñu àndandoo war koo diglu ba xam rek lan dafay daal di jëlee, ndax Abdou Nguer mi dafay daal di ñibbi ca këram comme na mu ko defee woon, wala Abdou Nguer des koy mandat de dépôt. Loole daal jamono ji ump na Sénégal yi bëri, waaye dañuy àndandoo rek xaarandi lan moo fi daal di tukkee. Ni ki tey ji lañ ko daal di wolu bu midi jotee foofee ca section de recherche, war koo diglu nag ci ay kaddu jamono ji ci ñu jàpp ne daal yëkkati na ko te tegginewul ci am penc. Moom Abdou Nguer loolee daal mu indi ci ay leeral, waaye itam wax rek lan moo tax mu daal di koy xamle. Ñu dem ba wax ne sax moom Abdou Nguer dafa daal di am preuve, ndax kat moom lépp luñ ko laaj am na preuve, tax na yoon mënul ci moom lu bëree bëri. Ñu àndandoo rek xaarandi ko niki midi foofee ca section de recherche. Jaa ngeen jëf.